Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ah waaw, baax na. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo te di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di tàmbali ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, di nuyu tous les membres du gouvernement, ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets, Alaaji Fari mu baax mi, Yàlla na Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram. Monsieur le ministre de la communication, Alaaji Youssou Dieng, mi ngi fi teew, waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président, Alaaji Baara Imama, mi ngi fi teew. Noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes, Salimata Gueye, mi ngi fi teew. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu, du la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo it, tubarkàlla macha Allah, chef de quartier Bogore Fafa Gueye, di nuyu bu baax baax Abdoul Aziz, waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu, honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu, honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu. Ñoo ñëpp ci député président Wally lañ bokk. Waaye yaay Baye Fall, honorable député, moom ñu ngi koy nuyu. Pape Fall, jërëjëf. Honorable député 50, honorable député Layla Chef, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di nuyu nag toute la presse sénégalaise. Di tàmbale samay kàddu di présenter jëf ji, addiye ji nga xam ne dama ko indil suma président. Li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi, dinaa ko leeral. Waaye mbokk yi, kàddu yi may jël tey, bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen, mosuma jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund, parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer, waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu te déglonte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président. Li nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président, ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def, waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi muy jàppale. Ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt, doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi. Président, indil nañ la juróom-ñaari xar. Juróom-ñaari xar yi, xar bu ne boole nañ ko saaku soble, saaku pombiteer ak biteelu diwlin. Indil nañ la poobar, indil nañ la mutaadar, indil nañ la laaj.
Dina saf de.
Président, indil nañ la 10 pack d'eau yoo xam ne ak waa Tera la, sumay sponsor bu mag bi, sa xarit, sa soppe Mamadou Yatta Saay.
Dëgg la.
Président, indil nañu la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubaarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus. Waaye président, indil nañ la juróomi keesi fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana, ba ka topp mi ngi def sorance, ba ka topp mi ngi def mango, ba ka topp mi ngi def poivre, ba ka topp mi ngi def clémentine, poire, ba ka topp ma nga def clémentine. Nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko, bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi, waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste. Li waral nag ma tuddee ko addiya, tey internet bi dana toj tey, waaye balaa ñu koy toj ñoom, man ma toj ko, ndax ma ragaluma fu ma jëm. Marché Castor laa juddoo, coow rayu ma. Ay wa yebooy laa njëkk dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jalañ, ay wa yaax, ay wa daqaar, ay wa kaani, ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund. Vendredi 2 novembre laa juddu, 15 heures 12 minutes, 20 minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal, yóbbu ma sama kër maam marché Castor. Ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuuxu: ay wa yabooy, ay wa laaj, ay wa sompaat, ku ne wax la ngay jaay. Moo tax du ma ragal coow. Man mënumaa daw coow, parce que fa ma juddoo la, fa ma yaroo la, fa ma màggee la. Waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer, na nga fexe mu leer. Délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Sëñ Baara, kàddu yi rafet na. Suma papa Sami Thioune, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thierno Gadiaga, jërëjëf. Moustapha Rasoul, jërëjëf. Yaa Oustaz Mor Sey, Oustaz Faramare ni, jërëjëf. Alaaji Faafa, jërëjëf. Li waral ma tuddee jëf ji addiya laa bëgg a leeral nit ñi. Alaaji Baara, dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab. Sama papa di jullit, sama yaay di jullit. Fi ma yaroo marché Castor, juddoo fa, ay ibaadoo ma yar. Benn nit dafa nekk di murit, gëm sëñ Fàllu, sama baaya.
Li ci des ñëpp ay ibaadu lañu. Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at. Ñu def ci man diine, def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàngal ñu jullit ñu nu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey. Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yere ci njullit, mooy dañu maa yer ci njullit ba noppi. Abdou Aziz, coupé téléphone bi. Dañu maa yer ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci njullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mënoon naa ko tuddee teraanga, mënoon naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ moo ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Wala fa yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, dalay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la?
Mooy lan?
Yàlla.
Loolu am na ci moom.
Damaa judd ñu tuddee ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar a ni mel, muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diina ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xaddis yonent yi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluwuma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg dafay Dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóolu ma woon Yàlla.
Lu ko waral?
Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu garaaw mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci baat muy tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla te waxuma ko. Ma bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko. Xam nga tax wóolu ma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndek ci la denc man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fa Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla man. Man doyloo moon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sàngu baag bi, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, néeg bi féex. Ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man, li muy fay. Ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature, ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ci nekk nag signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw, mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax? Ni Allah subhanahu wa taala. Mu ne waa lu ma soob lay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomi aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee?
Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocc 2019, dañu maa rocc ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocc ci njabootu Wally, yóbbu ma ci banc de touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem gi may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma demul woon du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doon woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama dem 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant sama borom, ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw. Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wunu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku nekk sa bàmmeel mi ngi nii toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko woo ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ma ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Maa am fa veeram, am ndigalam, mi ngi nii toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ci biir la ma ca war a fekk fekk ba ca Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam ca la ma cay xam, gindeeku ca la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sante Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Wally ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro. Fan laa koy waxee? Ndax ko Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci suñu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see, mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li, waaye terewu koo doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi du ko raw. Moo tax ñi ci seeni métier, maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla lañ, nañ leen bàyyi seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko man mii di wax ak yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, ba dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gaye, ndab boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog, nga ne dag ko ci yàq, balaa nga ko ci yàq di nga ko raxas. Dan maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw, dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba nu ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw? Kenn comprendre li waral dem gi, kenn comprendre li waral ñëw gi ku dul moom. Sëñ Baara, ku dul jëmm ji juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mësta juum ci sama dem, kii képp moo mësta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coow lu nu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ko tas suñu soirée bi, yobal ci bombe, pompe à gaz, ku ñu indil fusil danañ koy jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu tontu? Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles. Wax yi day génn te loo xam fu muy jaar. Biñ ko indilee vidéo bi, xam nga lu mu wax? Da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk, ne leen kii sama élément la, kii ci sama njaboot la bokk, mu yéex ak mu gaaw dina ma wuy si. Yaa ko wax wala waxoo ko? Nga ne la waaye yéen, est-ce que yéen a ngi may dégg? Dama ne ba ma génnee ne moo yebal suñu soirée ay fusil ak ay bombe, ay lacrymogène. Biñ ko tegalee vidéo bi, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Biñ ko tegalee vidéo bi, daa ree ba sonn, teg la ay tànkam, ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi, ndax sama njaboot la. Waa léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man, ndax man ba ma bettee laa ko yoo ko xamaa. 9 at ya ma ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de. Bi ma demee xaw ma ko, bi ma dellu see xaw ma ko, bi ma bettee laa ko xam. Xam nga lan la ma bettee? Nit ñi dañu maa gis ma ñëw, ku ne ci dëkk nit ñi wax foo nga leen déglu. Doo muus, doo xar, doo mbaam, doo béy, nit nga. Ñuy wax ay nit lañu. Seen wax jariñ la baa mu lor la, amut solo. Li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee. Waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire, ñi ngi di daa ngi gis ne ñi ngi wax ni kii day sonal boppam, kii Wally du ko ñeme. Bàyyi na ngi may déglu.
Jarul mu fay dem. Kii Wally du ko wóolu mukk ci àdduna. Kii Wally du ko ñeme. Kii Wally du ko boole ci boppam. Kii moom Wally du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram. Kii Wally du toog fenn ngir ko gis ci wetam. Même bu fa demee ca gannaaw lay ne. Dégg ngeen nit ñi seetaan ak ñi bàyyi xel mbir yi seen analyse. Man ci sama jëm bopp bu ma la nëbbul, demoon naa ba yàgg à 50% sama xelu ndeyjoor bi jox ma li nit ñi analyser, waaye sama xolu càmmoñ bi wéer ma ci xol ba. Moo tax xol bu rafet lu am solo la, Alaaji Baara. Nit ñi dem naa ba seeni wax ak la ñuy wax di ko communiquer, gëm naa ko à 50%, waaye beneen 50% bi mën a ndeysaan li nit ñi wax de lu mën a nekk la, waaye kii xol bi dafa rafet, est-ce que dana ma def nii? Ma ne waaye comme Yàlla dogal na mooy sama mbokk, mooy sama deret, te wax dëgg Yàlla ànd ak moom ma war, ndax ku ma àndal ko du moom yàqu naa ko, na ànd ak moom rek lu ma ci góobee gar ko. Léegi nag li problème bi war a cant gi tey mu tuddee lii baatu addiya ji bi may yegg si man ci sama xel 50% mooy yaa ngi dem foo xam ne duñ la ñeme, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan boo toogee ñëpp dana noppi, yaa ngi dem foo xam ne bu ñuy dem duñu la yóbbaale, yaa ngi dem foo xam ne duñu la boole ci seeni programme, yaa ngi dem foo xam ne seeni mbiri biir doo ko yëg, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan waxtaanu biir danañ ne la sëñ bi may ma. Waaye ba ma ñëwee Masamba duma ko wan, ma Demba duma ko wan, ndax fa moom Masamba ñoruma fa, ma Demba ñoruma fa, moom moo ma ñor, ndax moom indi moo ma tax a jóg. Kon man la ma jëmmam ji wan moo ma ñor. Lim ma wan mooy Omaro, ma ne ko naam, wax ko de, dama bëgg ngeen déglu ma. Li waral ma ne la juddu naa di jullit, waaye daanaka taxawaay naa féq laa taxawee woon. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Déglu leen baax li may wax. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Xam nga nu mbir yi demee, dama egg ci moom boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seet, ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu, ndax bët amuli kubéer, nopp amuli kubéer.
Lu leer nga wax.
Xam nga lu mu def kii?
Lu mu def?
Dama ne bërët ñëw benn daje ñaari daje mu boole ma ci staff daggal ba salaire dimanche bi jot may fayee ko. Yéen ngi may dégg, bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche dañuy dajale sama salaire muy sama cachet. Dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal vogue bu dernière soirée ñu fay ma ko. Fa la njëkkee ak man. Loolu mooy première semaine bi. Ma ne ah, la ma yaakaaroon du lii de, man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax. Bu ma ñëwee ñu wan ma ne kat ñëw nga remercier ma ma ñibbi, waaye boole ma ci may fayeeku de xaaruma ko fi woon. Gars yi bàyyi yéen nga may dégg. Ma ne boole ma ci yëf yi may fayeeku, ah xaaruma ko fi woon ah. Ma dem semaine jàpp 10 fan, ma ñëw ci kër gi di naan café, ñu may moom oto woo xam ne baat ak tontu la. Paco Modou Mbaye ñëw taxaw, Fari taxaw, Baye Zal taxaw, ñuy waxtaan. Paco ne Wally taay sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw, sama RS bi nangam ak sàngam, di saf oto bi di ko jaay di ko jaay di wax ci oto bi yu foor a foor a foor. Na ko bii moom bu gisaatee ma rek nga nangu ko ci sama loxo, yow yaa koy dawal. Wally ne ko ana oto bi, mu ne ko mu ngi suuf ma gaare. Wally ne ko an caabi, mu teg loxo bi caabi bi, Wally dem ko tell samay loxo, dama demal sa yoon. May ma café mel ni kuy maye café, may oto mel ni kuy maye café, barke Serigne Bamba Mbàkke, may la oto mel ni kuy maye café. Ma woo Alaaji Baara mi toog jëmm ji ne ko waa sëñ Baara, Wally day mi ngi may duma te loxoom laalu ma, mi ngi may dóor de, te kii dana ma reyaa. Ma ne ko waaye mi ngi koy jëflanteeg as gor, mi ngi koy jëflanteeg koo xam ne ma ko du kase maamam boo demee siin bul siin kumandoo fen jur ndayam, ma ngi koy jëflanteeg koo xam ne boo demee Gendar maam Ndeela Fall ak Cheikh Ibra Fall mi mu doyloo ñoo bokk genn baay, Amadou Rokhaya seen baay. Maam Ndeela jur Mbëmbët, Mbëmbët jur Ibba, Ibba jur Arona, Arona jur Seyna bu Jaañ, Seyna bu jur Jaañ, Omar Gueye kase mi taxaw di wax yéen. Doomi buur laa, doomi gor laa, doomi garmi laa. Maam Seera Fall sama maam wàllu ndeyjoor, bul siin kumandoo fen sama maam wàllu càmmoñ. Ma ne la Alaaji Baara, nga ne ma naam, ma ne la Wally danaa ko wan ne timbax na ma ko te beecoy sabab sëriñ ku ma ko timbax ma rimbax la ko. Ma jël engagement.
Yaa gore.
Tàmbali foofu yëg naa fa ci sama xol nii. Gars yi ab dégloo, président joxe na ndigal ab dégloo. Mbaye Si Ndiaye maa ngi lay ziare, Maturin jaa ngeen jëfati, sëñ Fallou jërëjëf, ñu ngi lay ziare. Ma ne ah man de commencé na maa nekk à l'aise, xaaral nag fii moom jàpp naa ne bool nañ ma ci fii nag léegi. Waaw, ma tàmbalee ñëw respecté liggéey bi, jël ko en charge, di ñëw di liggéey, di communiquer, di wax, di noppalu, di ñibbi.
Ma jàpp ne nag yi fi moom fi mu ne moom dëgg Yàlla, waaw, fii laa mën a yem nag. Waaye xam nga lan la kii def te waxul. Waaw, bàyyi ngeen ne lii ma lay wax lépp maag Waly baatu tot doxut suñu diggante. Dama ne ndax yéen a ngi dégg li may wax ba fii ma toll. Waly newul Omar maa newuma ko Waly bee jëf rek day jëf may gis, ma ne ci li ma war a ne muy gis. Mais xam nga fan laa xamee ni kii moo doyloo Yàlla te moo wuuteeg gaa yi gis-gis. Gaa yi ne woon Waly du ko mere, du ko ñeme, du ko boole ci dara, du ko kii, du ko lii, du ko laa wax ay wax. Xam nga lu Waly def, ma yegg sama kër di xoole ba fajar, enseigné waat xoole ba guddi, doog a tëddaat nelaw, yeewu nelaw ba fajar, xoolewaat ba guddi, génnuma sama kër 2 fan ngir xool ndax man damaa nekk ci gént wala lii réalité la. Ci laa xamee ne kii moo doyloo Yàlla, kii moo ragalul mbindeef bu Yàlla bind. Génneel ay laaf ci say mbagg ne malaaka laa naaw, kii faalewu la. Yarul ba doonu taalibe, nekk gone bu am 2 at, kii naw na la, ndax kamuy ñeme kamuy ragal du mbindeef, Yàlla la. Xam nga lu kii def tax ma xam ne kii bokkut ak gaa yi te war na ci man ma am beneen position bu dul bii maa moom. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen yére? Xam ngeen yére? Yére, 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 yére ñàkk, yére ñàkk. La ilaha illallah. Bàyyi ngeen ne dof yi ci mbedd yi, ma jox leen secrétaire yi, yéen presse bi, dof yi ci mbedd yi ñi ci ëpp tuflit tuflit, dox ci mbedd nii di wax sa soxla ba yàgg tuflit tëf mu dem ak yére lan leen yàqe. Billaahi wallaahi wa taalaahi, maay wax ak borom baati nii, maay wax ak kilifa diine yi, maay wax ak sëriñ si. Dof yi laa wax, ñi ci ëpp laa wax, ñi ci mbedd mi tàggoog seen sago, dox ci mbedd di wax say soxla, di kaf di foo di ree ba yàgg tufli, fekk topp nañ la, bàyyi ba nga yegg fa nga jëm ñu force sa tufli dem def ca lañ ca war a def ak sa yére boo ñàkk ba mu tooy xepp lan leen yàqee nii bañ tàggoog seen sago def tàbbi nañ ci mbedd mi. Waaw, ci xelu sénégalais yi kii ñemewul Omaro. Man ci sama xel ñeme na ma à 50% parce que xob dafa rafet, yërëm na ma, mais à 50% dana ma maytu. Ma ñëw këram, mu woo ma néegam, ma ne ah néeg seet yëf yi nag, yëf yaa ngi bëgg a sori nag néeg. Ah man kii noonu na maa bàyyi rek ma yem ci saal bi. Waaw, ndax xam nga tamit gor su ne as gor nga, te am na loo xam ne bu xewee ci sa diggante ak nit foo jaar ker say dox ci seen diggante. Ma ne kii mën na ma bàyyi ci saal bi néeg. Mu ne ma Omar kaay yéegal, ma yéeg, mu rekk ci ñetti mbubb ak benn dàll, ab faaru mbaam buy tegu ci kaw ak t-shirt buy nekk ci biir ak tubéy bu ñu koy booleel ñu dégradé ko mu joxe noir et blanc ak ay dàll carax noir et blanc yu ma àndal. Na ma dañuy dem Expresso sañsel lii. Keroog ba ñuy dem di signer contrat Expresso ba moom laa sol. Bi ma futtee koo wàcc ci néegu Moustapha di solu parfum bi Waly def te muy xeeñ nii ci yéreem, mi ngi xeeñ ci yére bi. Tubéy bi man na maa waat ne bi mu ko simmee matul 2 fan, ndax kuy xool nag yori bët xam nga luñ sol ak luñ solul. Dàll yi sol na ko Vogue, xamee naa dàll yi, sol na ko ci clip, xamee naa dàll yi, sol na ko biir këram, xamee naa dàll yi. Non ma sañ sañ ñu dem Expresso boo noppee yóbbu sa kër. Ba ma génne nag, ba ma génne ñu dem Expresso ci yoon bi, ma def analyse, delluwaat sama kër toog xoole ba bët set di xalaat. Ca laa ni kii fi mu ne ak fa ma ne man ak fa gaa yi ne bokkul, te jot na nag ma dimbali sénégalais yi laay leen biir. Xam nga lu ma jàngal foofu, yokk sama doyloo Yàlla ak sama wóolu Yàlla ak sama gëm Yàlla, mooy daf maa xamal ne booy faalewu ma la, munoo maa lor, waaye xamalaat ma ne booy ka toog nga dem laa yemale ndax munoo maa jariñ. Gaa yi déggoo leen ma de, déedéet, gaa yi déggoo leen ma de, est-ce que dégg ngeen ma? Dama ne mi ngi ko def ci lu woyof, mi ngi ko def ci loo xam ne bàyyiwut sa xel, waaye jàngal na ma man mii na yow li ngay xalaat ci sa xel ak li nit ñi xalaat ñoruma. Yaa ak sa fukki moroom yow Omaro, yow ak sa fukki moroom yuy wër di wax di noppalu, munu leen maa jariñ. Omaro, yaa ak sa fukki moroom yuy wax di noppalu, munu leen maa lor man Waly. Te waxul ba léegi làmmiñu Waly jugul takk sama nopp, waaye jëf. Géey kese laa tudd, sama yaay Ndey Seen bu jàng tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Bu dee doomu aadama mi ngi yeewoo ci àddina, man ci man dara ku dul Yàlla na ko def.
Mooy li topp Waly ndeyam ak baayam.
Waa léegi man def naa 10 ans de carrière, Bii yàqin ak bii tawxit mosuma ko am ci sama borom. Waa dama ne man def naa 10 ans de carrière, man 10 at laa nekk ci métier bi di wax di noppalu, te mosuma am bii yàqin ak bii wóolu Yàlla ak bii tawxit ci sama borom. Ma ànd ak kii matul 6 weer mu def ma ko. Waa kon kii ba ma jógee di ko yëkkati mbir di ko jox, man am naa droit tuddee ko addiya am déet?
Addiya la.
Baara, ndax am naa droit tuddee ko addiya am déet? Li waral ma tuddee ko addiya wax naa leen ko. Waaye doyloo Yàlla, chef religieux yi ko daan def ci nit. Doyloo Yàlla, ustaas yi daara yi ko daan def ci nit. Doyloo Yàlla, sëriñu daara yi, sëriñu alxuraan yi ak sëriñ yi ngay topp jéblu ci ñoom ñoo ko daan def ci nit. Waaye kuy taxaw, clavier yi wër ko, guitare yi, batterie yi, muy mbalax muy saf, mu def ci yow doyloo Yàlla, maa ngi koy soog gis. Léegi nag comme maa ngi koy soog gis nag, moo waral sama cant, waral sama digg ak moom, mënatuma koo fay ci sama àddina. Te maa ngi seereel toute la presse sénégalaise ne billaahi wallaahi wa taalaahi, li des sama dund, bu dee man seytaane nar na maa jay, wala ay manipulation topp ma, wala ay waxi noon yëngal ma ba ma wan ginnaaw baa ma war sama waa ji fa ma ko xalaatee, Yàlla bu dee yaa ma moom te sama bakkan bi yaa ci man dara, Yàlla nga ko jël balaa maa rees. Xam nga lekk day rees, naan day rees, tëdd day rees, wax day rees. Dama ne sama ànd ak jëmm ji, bu dee ci sama ànd ak moom li des sama dund, bis ñëw ma bàyyi ko, daa bokk ci sama yoon. Bis ñëw man ma bàyyi Waly, bu fekkee man daa bokk ci sama yoon, bu fekkee man bis ñëw may wax génnee samay wax Waly, daa bokk ci sama destin, dañ ko bind sama jë. Xam nga doomu aadama lépp li xew ci dundam fii lañ ko bind. Dama ne man sama destin, man li des sama dund, bu fekkee dañ ciy bind fii dund te Waly bokkatul ci yow, da cee bokk, bu ma ko fekkee, waaw, nañ ma jël ma dem balaa moo yegg si. Ndax attanatuma man di dund te du ma gis kii, mënatuma ko, sama xol bi ci boppam moo ko attanatul ndax cofeel gi ma am ci moom. Attanatuma di dund te du ma dégg kii, du ma rek téléphone bi woo ko jox ko baat mu tontu baat, du ma ko audio mu tontu, loolu mënatul bokk ci sama àdduna. Foofu appel yi di dugg di génn, foofu vocal yi di dugg di génn, foofu ñuy gise. Loolu ci sama life mënatul ñàkk. Loolu dorog la boo xam ne moo raw yàmbaa, moo raw volet, moo raw sàngara, moo raw suus, moo raw metti. Vocal jox Waly, Waly vocal delloo la. Bés appel, Waly wuyu. Ñëw ca kër ga percé yéeg sixième étage ci building ba gis Waly. Mu wax ay baat jox la, nga delloo ko ay baat tontu ko. Buy dem yóbbaale la. Looloo raw dorog. Bànneex gi muy def ci xol, man bu fekkee dama nar a dund ci man Omaro, ba loolu ma ñàkkati ko ci jëmm ji, bu ma ko fekkee. Léegi nag li may tëjee samay kàddu mooy président di la wax ne sant naa, sagu naa.
Waaw góor bi, waaw góor, waaw góor waay.
Sant naa, Sagu naa.
waaw góor. Waaw góor.
Ren dey yëfi bette na. Jamono am nu mu demee, ñaam ci ay mbir yu ñu génn. Dëkk bi xaw a jaxasoo. Ndax li xew jamono yi wees yëpp ci weer yi mujj waral jëf ji demee nii, ma xeeb ko lool. Jëf ji nag du dara lu jàppale la ci nit ñi. Yii ma la jox, soxlawu ma ci benn bu dugg sa kër. Amul. Bu dee yéene naa ko, Yàlla bu mu yegg. Damaa xam li ngay def ci nit ñi. Barki démb bi nga signé Expresso, da nga koo signé ba pare, ñu wàcc dugg ci oto bi, nga rëkk ci 25 millions def ci mbuus jox ma. Maa la lii lan la? Nga ne ma man maay ambassadeur Expresso, waaye yow yaay sama ambassadeur. Sa cachet ngi communiqué. Ca bis balaa ñëw lu garam bu def ci Expresso. Tàmbalee wax. Ba fii may wax ak yow, maa ngi wax noppal. Lii ma lay jox nii, lii ma lay jox nii, jamono am nu mu demee, kenn du mën lépp def lépp. Xar yi mënoon naa ko def 50 xar ak sama bakkan doom.
Lool.
Te xam nga li ma lay wax.
Lool.
Dama ne 50 xar mënoon naa ko indil tey. Yamul ci jox ma sponsor na ma àndal ak man ñu liggéey, yamul ci de. Dafa yëkkati ay nit yoo xam ne ku ci nekk li may jox ci million mënu ma ko wàññi. Jëmm ji li tax mu jar a àndal mooy dafa yéwén ci dara jàmm. Gis nga nit man ngaa yéwén ci say mbubb, yéwén ci say dàll, yéwén ci sa lekk ak ci sa naan, yéwén ci sa alal, mais yéwén ci sa daraja moo jafe. Te kii daa yéwén ci daraja. Li succès bi bari bari bari, li buzz bi bari bari bari, li alal ji bari bari bari, barke Cheikh Saliou Mbacké mi ma yaakaar yëgu ko. Ñàkk koo yëg a waral mu koy bokk ak ñun. Mënoon naa toog ñu topp ci ginnaaw muy napp duñ jox ñuy lekk, waaye defu ko. Xam nga lu ma defal man? Jàngal ma nu ñuy nappee jën ba am xaalis.
Dëgg la de.
Dama ne 10 ans de carrière laa def, musuma takk 10 millions yi moom moomal saa bopp.
Sama coût bi gën a rëy sama carrière 5 millions la.
Jërëjëf.
Pendant les 10 ans de carrière, luñ takk mu dajaloo laa wax. Waxuma nag ay 500, 1 million, 2 millions yi nga xam ne day rawante ko koy mos tey bokk masaatee juróom benn weer bokk sax, ma waxuma loolu. Dama ne 10 ans de carrière, 5 millions yu woow yuñ takk ci buum laa ma sa am ci 10 ans yi. Bi 10 ans yi jeexee, ma dal ci kaw jëmm ji, delluwaat fa ma bokk, ndax fii sama kër baaya. Li ma leen bëgg a leeral mooy xale mën naa ne gone dem dëkk kër maamam, xale mën naa nekk gone dëkk kër tantam, dëkk kër bàjjanam ak baa kër ndijaayam, xale mën naa nekk gone dem dëkk kër turandoom, waaye bu màggee dellu kër baayam.
Waxal baayam.
Fii ma dellu si, dama faa war a dellu si ndax sama kër baay la.
Waxal baayam.
Fii ma dellu si, dama fee war a dellu si ndax sama kër baay la. Alaaji Thione Seck mi ni jooytu noppeeguñu, keroog bañ muy tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi ci baas bi toog. Baal ma ma yeggali. Dama ne Alaaji Thione Seck mii ñuy ñaanal, keroog bañ may tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi toog ci baas bi. Laax yi nga xam ne moom lañ togg ci sama ngénte ak ceeb ya, kër Ndey Sooda Ba lañ ko toggee. Ndey Sooda Ba ak Ndey Wuri Ba bokk ndey ak baay. Maam Mariam Bour sama maam mooy seen maam, mooy maami Waly mi toog. Fa lañ toggee ceeb ya, toggee fa laax ya, toggee fa lépp lu war ci ngénte, génne ko fa yóbbu ci baas bi. Kii sama dereta, sama mbokk, sama cousin la. Bu naawee damay naaw. Su ma ànd ak moom, moom laa war a àndal. Su ànd ak man, man la war a àndal, ndax ñoo bokki maam. Baayam Thione Seck balaago sama kër maam la jóge ma koddu. Balaago bokkul ngéwél, balaago bokkul ngéwél, bokkul maarin. Balaago te ñeeñoo yàlla bokk ci sama waa kër maam. Sama maam, maam balaago kese seen baay moom lañ tuddee jëmmi baay ji toog. Waaw, man ku ma àndal ku du kii du ma ko yàq.
Jërëjëf.
Ku kii àndal ku du man du ko yàq. Dama koo war a topp di ko topp ndax moom laa war a topp. Dama ne li may tëjee kàddu yi. Toos toos, jërëjëf, namoon naa la. Waaw, toos, namoon naa la. Yàlla nga am jàmm. Mbokk yi, ma tëj ci fi ma doon wax sànq ni mayu ma jën daf maa jàngal nu ñuy nappee. Dafa rëkkati ñett jëmm dénk ma. Ñaa xarañ loo sa waa ji, ñett jëmm la ma dénk. Moom xam na ne mi ngi sama kanam, mi ngi sama ginnaaw, mi ngi sama ndeyjoor, mi ngi sama càmmoñ. Moom xam na loolu. Te nag doy na ma ci sëkk nag. Barke Serigne Saliou Mbacke, bëgg ma jariñu rek a tax mu may booleeg nit, waaye moom xam na ne ne ci wetam rek mën na maa jariñ àdduna ak àllaaxira. Moom xam na ko, moo la ko gën a xam. Waaye ngir bëgg ma bañ a doyal, ngir bëgg ma am bëgg a njox, moo waral mu yëkkati ay nitam di ma dénk. Daa jékki-jékki woo ma ñëw, mu ne ma jëlal numéro Awa Baba Thiam, génne téléphone am jox ma, ma jël. Mu ne ma woo ko, ne ko maa la ko dénk, def ko muy sa ndey, dinaa ko woo, li ma ko wax dina ko dégg. Awa Baba Thiam, bàyyi ngeen dara mbokk yi. Su Waly di ñëw mu taxaw yëkkati samay loxo di ko wax lu baax. Première phrase bi may njëkk wax muy Waly Penda Manga mi ci belelu moot mayaasi may sa biiga may sa biiga maar ak i naara nga des ndoob njark demba nga des lambaay njiin noon njiin njiin faramaare njiin borom belel joor demba déggan baay dembi sa déggan baay daago daago déggan baay kuré farak déggan. Baat boobu laa wax, baat boobu nga xam ne une minute la. Awa Baba Thiam daf ma koy fay chaque le 5 1 million. Benn baat bi laa wax de, chaque le 5 Awa Baba Thiam daf may defar chèque 1 million ndax benn baat boobu may wax Waly. Borom ndox bii moom réew saay ak waa Tera kii waaye na ko woo, ne ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko Omaro sama yàlla maa la, ci man la bokk, sama njaboot la, te dama bëgg moom xaalis. Communicateur la, day liggéey, day wër di wax di noppalu, te li muy wax barkeel na nit ñi, bëgg nañ ko, danañ koy déglu. Damaa bëgg nga def ko ambassadeur, fay ko xaalis bu bari moo xal la. Mu ma saay ne ko suba na xëy ñëw bureau. Ma xëy ñëw bureau, ñu defaral ma chèque bu 50 millions, tegal ma ci Mercedes, moom laay dawal. Est-ce que dégg nga ma? Kii ko def Étienne borom Bordeaux, nit ku yàlla baaxal la. Xam nga kuy bàyyam? Joseph Ndong mi nekkoon ministre des sports jamonoy Ablaye Wade te génn àdduna, ñu koy jooy ba tey noppagul. Président moo woo Étienne ne ko Omaro sama yàlla maa la ci Bordeaux bi, ci barke Demba Ndiaye Dóor de Paris ba ma yóbbee France. Waaye yéen bàyyi yëg ngeen ne en exclusivité dañ maa dàqoon France. Yëg ngeen ko? Non, waxuma pour ngeen ree de. Dama ne man dama am doom bu góor mu juddoo France, ma am droit, man am nationalité français, man dama ci am droit parce que dama jur doom mu juddoo France di yeewoo Lyon. France dàq ma France, man dañ maa génne woon France. La ma def nag man la concerné parce que c'est familial, man la ak sama njaboot nga dëkk France. Loolu yoonu journaliste nekku ceeg, yoonu presse ak yoonu papa ak yaay ak yoonu xarit ak am di jàmm, man la concerné ndax maa ko def. Ñu génne ma France, France ne ma boo fi tegatee sa tànk ci kaso bi ngay dee. Ñuy waajal Dôme de Paris, ma koy nëbbu Waly, waxuma ko de, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la. Ab dégloo mbokk yi, ab dégloo, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la, ma koy nëbb. Waaye tey ma dénkaat leen benn baat, yéen presse sénégalaise, Billaahi wallaahi wataalaahi, kii toog moo ëpp information Macky Sall mi ñu dénk réew mi. Macky Sall mi ñu def père de la nation, le gardien de la constitution, kii ku gën a xam li xew ci réew mi. Barki Serigne Bamba, li mu yor ci agent secret, li mu yor ci agent secret, non dama ne li mu yor ci agent secret ëpp nañu Kolda, Tamba, Ziguinchor, Matam, Podor ak Linguère. Balaa ñuy déposé laa wax de, waxuma la déposé ba pare de, balaa ñuy déposé. Xam nga sax bu fekkoon dañu déposé ba pare, tubaab bi wax ko ko, danaan dañoo déposé ba pare mu doog ko yëg. Keroog ba ma laajee sama passeport, ma jox ko sama passeport, 7 fan lañ ci teg moom ba ma ñëw ne ma loo def? Ma ne ko loo def mooy waxi lan? Mu ne ma lan nga def laa wax, bu ma fonto loo def? Ma ne ko ah man de comprendre ma li tax nga naan ma loo def. Mu ne ma sa passeport bi lu ci ne? Ma ne ko ah man de dem naa Turquie taay passé. Mu ne ma waxuma loolu, kañ nga gëj am visa France rek? Ma xam ne waa ji xam na li xew. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla xam naa ne sax du ma dem. Ma ne ko xam naa ne du ma dem de, jox naa la sama passeport waaye xam naa ne du ma dem, ndax man France dootuma may visa ci àdduna, man xam naa loolu. Mu ne ma barke Cheikh Fall maa lay dugal France. Yaa man yaa ëpp doole. Li tax ma koy wax xam naa ko. Dama ne yaa man yaa ëpp doole.
Baara nga ne.
Barke Serigne Saliou Mbacké, ma ne ko yaa man yaa ëpp doole. Ma ne ko tubaab bi boo ko joxee sama passeport da koy xotti. Waali na ma man mii maa lay dugal France. Keroog ba ma tëddee di nelaw ko ne woo ma, ma ne nii gis appel bi, mu ne ma may nañ la visa, suba ngay dem. Bi ma jógee Baara Mbay bi ma laal, bi ma jógee ci sama néeg Baara Mbay bi ma laal, ba tey jii may wax ak yow, Papa Ndiaye Toog, Ousmane, Pape Moussa Sonko, boo leen boole woon mënuñu ko fecc. Ak Amady Badiane mënuñu ko. Ndax nag dafa métti ci xool am doom mu ne France te mënu ko gis. Te toog naa 4 at mënu maa gis sama doom, mu naqari sama xol bi lool. Ma jooy ko jooyu biir, jooy ko jooyu biti. Naa si balaagu mi toog xam ne li may wax. Weet naag moom kot ko tëdd ci kawam jooy na ko naa si dama nam sama doom bi te mënu ma koo gis. Te li tax mënu ma koo gis maa ko liggéey, kii taxaat ma gis sama doom. Kon ma bu ma doonee góor dama war a toog kii ba xëy dee.
Waaw góor.
Waale aw ma sa fay.
Waaw góor.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Dama laa bëgg dimbali nag ci presse bi.
Waaw.
Ndax dama gis ni at bu jot da ngay tànn ñenn ci ñoom.
Waaw.
Di leen may ay xar.
Waaw.
Dama xam ne bu doon sa yéene nga may ñëpp.
Waaw.
Ma bëgg laa jàppale ci ñoom.
Waaw góor.
Ren nag xat na.
Waaw.
Ndax tabaski gannaaw suba la.
Waaw.
Waaye gannaaw tabaski ren gii.
Waaw.
Ndax sama fondation bi 3 at a ngi nii, at bu jot ma tas ay xar ci prison yeeg hôpitaux yeeg banlieue bi. Bi ma ko njëkk def 20 xar laa def 2021. 2022 ma def 30 xar. Ren maa ngi ci 67 xar. Te noppeegu ma. Abdoul Aziz ko séddale, du ma bàyyi ma fenn, mi ngi nii taxaw. Presse sénégalaise, dama ne toute la presse sénégalaise, à partir de at bii jëm at yi ci sunu kanam ba keroog may génn àdduna di sangu suuf, at bu jot danaa leen may 50 xar teg ko ci loxo mi dul mii ngir jëm kii toog.